Leen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di jiital ci nuyu bi xalifa xam Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Di nuyu mboolem kilifa yi diini yëpp. Tey mu mel ni que ñoo ngi feggoo Serigne Cheikhouna Mbacke Ibnu Serigne Sidi, yàlla ko sunu borom yàggal lool te wéral ay cëram, bu Cheikh Abdou Lahad. Ñu ànd ak waa équipe technique Morone TV ngir ñëw ñu waxtaane li nga xamee ne mooy Serigne Abdou Lahad ak njàmbaar gi nga xam ne Serigne Cheikhouna am na ko ci màggal gi, taxawaay gi mu ci waaxoo taxaw. Kon tamit ñi nga xam ne ñooy feggoo ñoom ñu war a wax ci kàddu yi di Serigne Thierno Mbaye ak Serigne Modou Diouf. Kon xam naa ñoom leen di bàyyil kàddu gi rek ñu béral. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñuy siyaar xalifatul am li tarikatul muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaanal ak a siyaar Sëriñ Sidi Mbàkke, xalifatu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, di siyaar bu baax a baax Sëriñ Seexuna Mbàkke mi ñu feggool sunu wet. Ñu kenn ku ne xam na ne nag ñoo ngi dëgmal bisub jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, waaye ku ne xam na ne defin wi dañ ko daa def ak ren wuute na, ndax tawat ji fi wàcc ñëpp xam ko, muy mbas mi. Kon yal nañu suñu borom taas defal ñu ci loolu nga xam ne moom la Sëñ Bay Jaxate di wax ne waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jiyee, tinul ñëpp yow boo tinoo Yàlla tin, te nit ñëpp a ngi yox yoxee kay ragal jugal ràmm mbaa gëm yi dem nit ñi bon. Bu ab sàmm ne cell ba jur gépp jeex, bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon dañuy dëddu kër baay ak yi ndey di ñëw wuta mucc a tax mbaa lu ñuy wut si kon. Kon yal nañu sëriñ bi wuy si ca loolee sëriñ Bay Jaxate waxoon. Gannaaw loolu nag ñu fas yéene waxtaane jàmbaar muy Cheikh Abdoul Ahad. Moom moo ngi feeñe jamono ci njaareem 1914, waaye bis ba mu feeñee jamono nag lu doy waar daf caa am, ndax bi ñëwee yëgal ko sëriñ bi daf ne day nanu ko tuddee Abdul Ahad, te na ngeen xam le ne képp ku mënu turam du dem sawara. Kenn ku nekk di wax sa morom naan déglul ma ba xam mën naa ko. Sëriñ bi daal ne it ñam yi nga xamante ne wenn melo la daa doon, nan ko def ñaari melo, ndax gan gi moo toll noonu ci boroomam. Daal di ne de am naa ci moom yaakaar. Cheikh Abdoul Ahad mata dal jàng, ñu jël ko jox ko nijaayam sëriñ Hamsatu Jaxate. Sëriñ bi woolu ko ba mu ñëw ne ko day Abdoul Ahad mii de laa bëgg nga defal ma ci moom alxuraan. Joxuma la ko nag ngir dangay nijaayam, waaye dama la ko jox bëgg nga defal ma ci moom alxuraan, wala nga wutal ma ku ma defal ci moom alxuraan, te it képp ko def ci moom alxuraan rek warlul naa la aljanna. Sëriñ Hamsatu Jaxate jël ko ab diir di ko jàngal, jox ko ku ñuy wax sëriñ Seex Jaxate. Waaye ci njëlbeen am xelam dafa naqari woon. Sëriñ Hamsatu Jaxate dem wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko boo fi dellu seeti na nga ànd ak moom ñëw. Ba mu ñëwee sëriñ bi jël kaala, ñetti kaala yi mu daa tegale, jël ci genn kaala jox ko, joxe ko ne nan ko ci dogal mbubb, daal di ñaan tefli ci gémmiñam. Nee na boobaak léegi day moom Cheikh Abdoul Ahad moo wax ci làmmiñu boppam ne ba sëriñ bi jëflante moom loola day boobaak léegi ca la noppee fàtte luñ binde ndeyjoor wala càmmoñ. Kon muy ko sëriñ Tuubaa waajal, waaye it mu doonoon koo xamante ni bii kenn ku nekk xamoon na taxawaay wi mu am ci yoonu murit, ba daana wax ne mboolem tur yi may woowee yépp de ñàkki caaxaan moo ma ci gënal, te dara waralutoon lool nag lu dul bëgg gum bëggoon Sëriñ Tuubaa, lu dul doyloo gum doyloo woon Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne daana wax ne Sëriñ Tuubaa amul doom, amul mag, amul rakk, amul lenn, ab taalibe rekk la am. Daana wax ne itam liggéeyal Sëriñ Tuubaa rekk lañu war a def, mooy sunu warugar, ngir dañoo amul lenn lenn lu nu ko mën a fay lu liggéeyal ko moom Sëriñ Tuubaa. Muy koo xamante ne taxawaayam ci yoonu murit, liñ def ci moom ay seede rek doy na sëkk ci koo xamante ne bii mën na ne kenn la ci njabootu Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Abdoul Ahad. Ndaxte wax Sëriñ Cheikh Jaxate wax na ne Sëriñ Abdoul Ahad bala ñoo gëm ne kenn ci kanamam ëllëg yomal xiyaam daa jot ba mu gis ko. Kon nag loolu wane na njàmbaaru Cheikh Abdoul Ahad. Te it Sëriñ Sàmbay di boroom xam-xam bu mag wax na ne àdduna ñett ñii laa fi gën a fan, Muy yent Yàlla Muusa, Sëriñ Abdul Xaadir Jeylaani ak Sëriñ Sàmbay, ndax lu nu sumb àggale ko, lu nu soobu àgg ci. Kon nag kookaay Cheikh Abdou Lahad. Mënee su koo waxtaanee ci ay bis, mënee su koo waxtaanee ci at, mënee su koo waxtaanee ci dund, mën naa ne, ndax jëfam ji mu jëf ci diine islaam. Kon ñoo ngi fekk Sëriñ Modou muy sunu sëriñ di sunu professeur. Kon moom la ñuy jox mu àggale li des ci wax ji. Dañ ko doon ubbil rek, waaye Sëriñ Abdou Lahad moom kenn mënta waxtaan ci moom, waaye da ngay tàmbali rek sa moroom àggale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rahmaani rahiim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasid baraa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi suñu kilifa bu baax gi ñu dendeel, nekk itam ci ab barabam ngir fas yéene waxtaane lenn lu néew rek ci dundu jàmbaar ju tedd ji ñoo xam ni moom lañ dëgmal bisam, muy Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad. Kon Serigne Cheikhouna Mbacké, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaare bu baax. Ginnaaw bu ñaanalee sa kilifa bu baax gi Serigne Sidi mi nga xam ni moo fi Serigne Abdoul Ahad, suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Noo ngi la koy ñaanal yow itam bu baax. Xam naa bala may sori ma teel a xamle ni bis bi ren ak soppiku da cee xaw a am tuuti, waaye lépp nag bàyyi ko ci ndigal, te taalibe bi dafa amul lu ndigal, te sëriñ bi ku ko xam-xam ni moom jamono ju nekk rek ndigal ci lay dox, ci lay taxaw itam. Mu mel ni soppi bu ci am mooy sëñ bi dafa joxe ndigalul kenn ku ne foo mën di nekk rek nga dundale fa bis bi, teewlu jàng alquran ak xasaayid, mboolem xeeti salaatu ala nabi loo ci man rek nga def ko. Mu mel ni ren ji itam sëñ bi ci ndigal loolu la nekk, noonu la ko fas yéenee màggale. Kon loolu ñu leen ko ci teel a xamante, leen ko ci bàyyi la waat xel bu baax a baax. Di xam le ni nag Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad day jëmm joo xamante ni géej la goo xam ni amul tefes. Day mel ni ku ne rek da ngay dem fa nga mën a yem nga yem fa, bu sa morom ñëwee jàll. Yaakaar naa li sëñ Maam Thierno doon junj léegi rek doy na ci lu baree bari ci dundu Serigne Abdoul Ahad. Mel ni wax na ak fi mu jamono, kon du jar ñu ci ñëw. Wax na tam fi mu jaar ci ak njàngam ak waajur yu tedd yi nga xamante ni ñoo ko meññi, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak soxna Mariama Jaxate, koo xam ni ku am ab cër fa suñu borom la, waaye tam wàcc waay la ci sëriñ bi. Kon Serigne Abdoul Ahad jàmbaar la ci jàmbaar yi Serigne Touba yi nga xam ni yëpp da koo jeexaloon ci liggéeyal sëriñ bi. Bi mu ñëwee wuutu sëriñ bi ci 1968 ba 1989, ku ne xam na ni liggéeyal na fi Serigne Touba liggéey yoo xam ni ñëpp teg na ci seen bët. Waaye ñu mën caa tudd taxawaay yu am solo yi nga xam ni taxaw na ko ci dëkkam bu sedd bii di Touba, doon loo xam ni bëggu sëriñ bi la woon. Sëriñ bi moo ko doon dénkaane, di ci soññee, di ci fàttali ngir luy taaral dëkk bi ak lu koy jëmmal ak lu koy teg ci sunna. Ba ñaanoon suñu borom wax ko ni ko wajxalhu da'ban maskana taallumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Mu mel ni loolu Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad liggéey na ci bi liggéey yoo xam ni ñëpp teg nañ seen bët. Ndax mag ñi daanañ wax ni moom de day mel ni xasiida ak Matlabul Fawzayni ko nga xam ni sëriñ bi mboolem li mu bëggoon ci dëkkam bi rek ñaan na ko suñu borom subhaanahu wa taala, lim fi bañ itam ñaan na suñu borom musal ko ci. Di wax ni fa a'tini kulla ma sa'altuka fi qasidati wa a'izni min kulli ma sta'asu bika minu fiha bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Abdoul Ahad nag naka la ñëw, kon day mel ni xasida googu rek la tegoon ci kanamam. Mbooleem lu Sëriñ Tuubaa naaloon tudd ko rek ni bëgg naa ko sama dëkk bi, Sëriñ Abdoul Ahad fexe na ba mu am ci dëkk bi di Tuubaa. Mën nañ cee tudd tabaxal naalal fi daara joo xamante ni mbooleem xeeti xam-xam yu mënti doon rek mënees na fee jàng, Sëriñ Abdoul Ahad defal na ko fi Sëriñ Tuubaa. Waaye itam alxuraan ni ko sëriñ bi bëggee woon ba xam ne wax na ni moom mooy sama lépp, wax ni urdil ilaaha wa urdil Mustafa wa nabi, nga xam ni ngërëmul Yàlla ak ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala, Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi ko amee ci alxuraan. Sëriñ Abdoul Ahad xam ni loolu bëggug sëriñ bi la, mu fexe ba tabax ko fi kër goo xamante ni mbooleem luy alxuraanul karim rek dajale na ko fa. Waaye fu mbindum sëriñ bi nekk ci loo xamante ni war naa feeñ rek, ku ne xam ne ni Sëriñ Abdoul Ahad fexe na ba indil ko sëriñ bi, def ko foofu ci daaray kaamil. Mbooleem ñu baax ñi itam ma nga fa, lu demee ni mbindum Cheikh Moustapha al Karim, mbindum Sëriñ Mouhamadul Fadal ak mbooleem bindigaa yu baax yépp, boo demee te daaray kaamil jooja danga ko fay fekk. Bi sëriñ bi waxee itam ci xasida googu moo doon wax léegi muy Fawzayni, mu daal ni wa maskani sallim minal fujjaari wam nun alal ahli bi maa in jaari. Sëriñ Abdoul Ahad ku ne xam ne li fi bënn ci ay forage ab lim bu takku la ngir taqale dëkk bi ak Umar. Waaye itam gis na ni mu indi fi ab gendarmerie ngir ñoŋal dëkk bi ak aar ko ak jële fi lépp loo xamante ni bidaa la, ndax sëñ bi moo ko ñaan ni na nga ko def mu doon dëkk boo xam ne dëkk sunna lay doon, waaye itam na nga ko def mu doon dëkk boo xam ni dañ ciy mucc ci bidaa ak lu dul noonu. Sëñ Abdoul Ahad fexe ba mboolem lu dul noonu rek mu jële ko ci dëkk bi, daal ni nag sama bakkan laa ci teg.
Kon moom daal ab miqdaam la woon. Miqdaam nag mooy koo xam ni bu musaana soobu ci biir, du ca wàññiku, du ca dëpp, du ca dellu ginnaaw, lu dul ni da koo am na mu ko bëggee. Kon daal lim liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi yaatu na lool. Doonoon koo xam ni ku warmaal sëriñ bi la. Njaboot gi fi sëriñ bi bàyyi woon, ñoom ñëpp mu taxaw leen, lu war ñoom mu di ko def jamono ju nekk. Bu dee ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax soxna yi barsax yi, da leen a warloon ak dund at mu jot, mu gàddul leen ko ba ni fi dëkkee. Kon daal taxaw na sëriñ bi ci biir dëkk bi xeeti taxawaay yoo xam ni fama tuxaddu wala tuxsaa, mooy kenn mënu ko lim, kenn mënu ko wàññi. Kon Yàlla na ko Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala dollee fay te taxawu ko, dolli ay leeram ak i ngërëmam ci sëriñ bi. Bis bi nga xamante ni tam sëriñ Sidi mu sëriñ Abdul Ahad moo koy woote, ànd ko njaboot sëriñ Abdul Ahad yëpp, Yàlla na ko sëriñ bi yàgg a woote. Sëriñ béttam mooy sëriñ Seexuna mu sëriñ Sidi mi dëkk ak ñun, ñu ngi rafetlu moom itam ab taxawaayam ci bis bi ak yitteem nu ko bis bi ñoree, ndax moom lay faral di wax ne man bis bi rek laa am, dama koy woote ngir dabu ci ngërëmul sëriñ Abdul Ahad. Moom lu ma ci fekk baax na. Loolu moom damay faral di ko dégg mu koy wax ci ay kàddoom lu baree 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 bari. Ku ne xam na ni ni mu ko daal dundale fii ci gox bi bi fi ñëwee léegi, ñun ñi dëkk ak moom ñëpp teg nañ seen bët. Ren ji soppi bi ci am rek mooy ndigal sëñ bi joxe, waaye teewut mu fës ko yéenee màggal ci sunna, muy buñ xëyee dina fi amal njàngum alxuraanu karim, ñu ko waxee ba ci njàngum xasida ak lépp loo xamante ni xeetu bernde la, dana ko fi amal ba keroog bi nga xamante ni dogal Yàlla dogal na ni dana féex ci yooyu, mu doog a ñaan yeewee daal. Maanaam loolu moom bokk na ci nga xamante ne doon nañ ci wàccaay yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, ñu am mbégte ak kontaante ànd ngeen ànd ak yéen seen site internet Morone TV. Ñu fegg woon ak Serigne Cheikhouna Mbacké Ibnu Serigne Sidi Mbacké, ak ki nga xamee ne mooy kàddu yi nga xamee ne biral nañ ko fa, mu nekk kàddu yu am solo. Waa saa su nekk ni ñu àndee yéen suñu site internet Morone TV, di wax ku nekk nga daw abonné. Bëgg-bëgg askan wi mooy sunu yitte. Kon di leen jaajëfal ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum.
خبير.